Votre bulletin d'information communale, BIC.
Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu aussi, di la gërëm, di la sant.
Yaa représenté Yewwi Askan Wi, yéen kàddu ngay toftal rek fii tey.
Waaw, tey maa fi représenté Yewwi Askan Wi parce que suñ coordonnateur Amadou Dieye dafa am empêchement. Mu waxoon ma ne naa ñëw pour ñu fekkee tey bésu honorable bi nga xamante ne moom lañ ko jagleel. Ñu am mbëgte nag ak contentement tey teew fi en tant que intercoalition, parce que suñu ñaan intercoalition, c'est Yewwi Askan Wi ak Wàllu Askan Wi. Élection locale yi génn, moom résultat bi mu fi am moo jël deuxième au niveau communal. Yàlla def ñu jël troisième aussi au niveau communal. Suñu demee ba au niveau national, ñu teg intercoalition bi, Yàlla def moom muy titulaire femme ci département bi. Abba bi nga xam ne sama xarit la, sama doomu ndey la, di sama responsable, doon aussi titulaire homme ci département bi. Ñun ñu war a def, ñun ñu nekk Paal, dañu war a fasandoo xànc pour jàppale ko, parce que jàppale ko mooy jàppale suñu bopp. Dama naan Paal dañoo am lu jafe. Li tax ñu am lu jafe, parce que ñaari candidature yi ñu am yëpp doomu kër gi leen. Ku ne Abba Mbaye ne Alaaji Abba Mbaye, moom lañ ko dutte. Anta Gaye jarul sax may wax ni mu demee kër gi. Kon tey fi tey waa Paal ñoo am sas. Sas wi ñu am mooy dañu war a fexe ba au soir du 31 juillet 2020 2022 que la coalition 31 au soir du 31 juillet 2022 que Yewwi Askan Wi dëgg wiiw fii ci Paal. Loolu.
Mbaye, xam nga lu ma la bëgg laaj rek, ñu ci gàttal. Ñu tënk ko rek. Yaakaaroon nga ni PS ak PDS danañu ànd ci élection bay bokk ci législative?
Non, moi je ne le dirai pas parce que 96 laa commencé politique. Étant élève. Je ne dirai jamais en politique, tout est possible. Circonstance rek mooy déterminer politique. En tant que politicien, je savais que ça.
Le socialisme démocratique des libéraux.
Parce que jamono day demee noo xamante ne ñi bokk intérêt kay ànd. Tey ñoo bokk intérêt, ñoo ànd. Parce que suñ seul cible mooy Macky Sall na fi jóge.
Kon fii réew mi toll daal, loolu la laaj.
Loolu la laaj.
Mbaye, maa ngi lay gërëm bu baax.
Sant naa la, gërëm naa la.
Jërëjëf waay. Maa ngi lay nuyu bu baax, Adja Anta Gaye.
Maa ngi lay fay. Di sant Yàlla bu baax. Di sant waa Paal. Di sant waa département Saint-Louis. Di sant arrondissement Raw. Di jiital si nuyoo bi nag kër Maam El Hadj Rawane Ngom li nga xam ne moom laa yaakaar, muy sama wasila. Te may ñaan Yàlla cër bii, Yàlla ma ko Yàlla jox, ma am si ndam, ma nekk député kër Maam El Hadj Rawane Ngom. Moom laay ñaan suñu borom, Yàlla na ko Yàlla nangu te ñun ñëpp fekk ko nag. Man nag PDS dama ci yàgg, ndax PDS maa ngi ànd ak Ablaye Wade muy opposé 10 at. Ma ànd Ablaye Wade mu jël pouvoir 12 at. Ma ànd ci Ablaye Wade ci nguuru Macky Sall gi 10 at, muy 32 at. Ma nekk ci PDS, aw ma ci nag dara, waaye dama am sama ngëm-ngëm. Man dama bëgg Ablaye Wade, bëgg Karim Wade. Man nag maay Baay Faalu Karim Wade ci commune Paal bi. Ma nekk ci nag rek, Yàlla nag mooy joxe ndam. Nee na ku yàgg ci teen baax fekk la fa. Man nag damaa yàgg ci PDS, ndax Ablaye Wade bi muy ñëw Paal, man booba sax mënaguma voté, waaye booba mën naa ci topp. Bu Ablaye Wade ñëwee, ñu laaj ay natt, am benn commerçant boobu bu ñuy wax Alaaji Bamba Jaañ, Yàlla na ko Yàlla yërëm, moo nu daan jox ceeb. Ñu wax benn naar bu ñuy wax Abdoulaye Naar Fall, moo ñu jox gàtt. Ñun jigéen ñi kenn ku ne teg téeméer téeméer, ñu togg añ. Bu Ablaye Wade tourné ci àll bi ba ñëw, Ablaye Wade du ci añ de, waaye ñu doon tourné ànd ak moom, ñu ñoo leen di togg añ. Ñu ànd nag ku ñuy wax góor gi Massamba Diaw, yal na Yàlla yërëm ko. Moo fi indi Ablaye Wade, moom Ndiassé ji, yal na ko Yàlla yërëm.
Ablaye Wade mës ngeen nuyoonte nii yéen ñaar?
Mosuñu nuyonte.
Mosu leen daje fenn?
Mosuñu daje fenn.
Da nga koo bëgg rek?
Man dama ko bëgg rek.
Te Yàlla rek tax.
Te gëm ko rek, te yàgg ci nag. Ablaye Wade ñoo bokk. Bu nu boolee suñuy maam yi, ñoo bokk maam. Ma di ko liggéeyal nag, gëm ko.
Élection yii ñu génn fii ci Paal metti woon na?
Metti woon na trop, ndax ñu doon àndoon ak benn mouvement boo xam ne bi ñuy wax Cheikh Diop la tudd. Mu demee récépissé Wallu. Benn moyen Duñ doon leb, man mii dama doon leb ñu ciy def, ñuy liggéey.
Te pourtant parti bi joxe na xaalis.
Parti bi jox ñun gisuñu dara, ñun kenn joxuñu dara.
Joxe na xaalis au niveau.
Ndax bi ñu waxee, dañu wax ne ñu parti bi bokku leen ci parti bi, joxuñu leen, ndax Cheikh Diop bokkul PDS. Ma ne ko waaye bu Cheikh Diop bokkul PDS, man Anta Gaye, man mi nga xam ne man maa fexe ba PDS jox ko récépissé, man PDS laa bokk, te ñun liggéeyal nañu PDS.
Kon moom bu récépissé.
Bëgg nekk candidat, dafa ñëw ma waxtaan ak Mayoro Faye, waxtaan ak ku ma war waxtaanal, ñu leen jox leen ko récépissé parti bi, ñu jox ko récépissé parti bi.
Kon ci récépissé parti PDS bi ci la.
Ci wallu la demee.
La demee.
Manière wallu la demee.
Yow tam nga ànd ak moom ci élection.
Ma ànd ak moom nag, sonn ci nag, def sama alal, def sama doole, def sama kàntan.
Man li ma jaaxal mooy parti bi yëkkati woon nañu xaalis, am ñu ko joxe. Boo gisee sax Samba Wade yëkkati woon na kàddu sax ci ay jamono.
Wade moom tey fi tey.
Waaw.
Lu ma am sant naa ko, ndax taxaw na xeexal ma, xeexal na ma ba sonn. Waaye xam nga rek parti bi moom dañ doon jox ñu dara, jox ñu benn.
Kon daal yow ci say xaalisu bopp nga demee.
Ñun bi nee suba la élection yi, amuñu lu ñu toggee añu wate. Ñun ñoo débrouillé togg añu wate, def danaa def classe bu leen joxe fa xaalis. Koñ boobu togg, mais tey dañu boole añ bi benn añ ndax ñàkk mooy. Bi ñu ko toggee ba pare nag.
Loolu it mosoo ko kàqu leen seen xaalis.
Déedéet.
Amul dara lu la jox yow.
Dara.
Yow daal yaa dem ak sa yitte bopp.
Man maa dem ak sama bopp, ànd ak ki ma àndal mouvement mu tudd Cheikh Diop. Ñun ñoo àndoon ci liggéey ba am suñu juróom-ñetti conseil. Man ñii conseillère laa, ndax maa jiite woon liste professionnelle bi. Bii mooy sama deuxième mandat ci conseillère ci PDS.
Ci municipalité bi.
Waaw.
Ci municipalité bi.
Waaw.
Kon daal noonu coono yu metti yooyu daal moom nga jàpp. Investir la nga nekk candidat.
Waaw.
Yàlla suñ borom def tamit ndam nga am ko rek doon honorable député. Waaye man li ma bëgg rek mooy tey gis nañ mbooloo mi la wuy si, say dëkkandoo ñëpp wuy si nañ. Tey jii nii assemblée nationale tey bu ko Yàlla déglu yóbbuwoon ba nga taxaw, lan ngay jëkk ñaxtu ci biir assemblée nationale?
Man su ma Yàlla yóbbu woon assemblée nationale, xam nga ñun fii département Saint-Louis ba arrondissement.
Bi mooy première fois ñu investir nit fii nii ci législative yi muy candidat te mu yow.
Waaw.
Amul keneen ci waa Yewwi?
Amul keneen. Waaye député xam nga Yewwi ak Wallu ñoo ànd.
Waaw.
Yewwi investi góor ndax muy Aba Mbaye. Ci arrondissement bi ñu investir ma muy Anta Gueye. Waaw.
Léegi yaay booy, xam nga day laaj taxawaayu askan bi, ndax assemblée nationale kaddu askan bi moom lañ lay jox pour nga taxawalee foofu. Kaddu bi lii ak mbooloo mi la wuy si nii, am ay itte, am ay soxla, maanaam li xew biir Paal ak yëpp ak li manquement yi fi am, taxawaay bi biir assemblée. Tey bu Yàlla defoon loolu tey,
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax. Di ñaan yal na nu Yàlla yóbbu assemblée. Ndax man assemblée boo fay dem mosuñu am ku mu taxawal assemblée. Te bare na lu muy jànkonteel, ndax xale yi ñoo ngi fi jàng, amuñu liggéey. Jigéen ñi ñoo ngi fi sonn, amuñu lu ñu jàpp. Village yi sonn nañu, amuñu ndox, amuñu courant. Jigéen ñi ci village yi dañoo sonn. Dégg nga loolu yëpp nag ak wax dëgg Yàlla, dund bu seer bi nga xam ni nit ñaa ngi ci nekk, sonn nañu, jigéen ñi sonn nañu, borom kër yi, baykat yi sonn nañu. Village yi nga xam ni moo nekk ci ginnaaw Paal, nga xam ni am na 52 villages ci kiw Fass, commune Fass, yooyu yëpp ñoom maa leen fa war a taxawal, di wax ñu dimbali village yi ñu am courant, am ndox, am yoon yu baax. Dégg nga, sàmm yi ñu jàppale leen ci seen jur, ndax ñëpp a xiif. Loolu yëpp nag, te foo xam ne nag amul, fekkee am nañu coono yooyu ñu kenn du ko mën a xam, ndax kenn ku ne département ba nga jóge wala arrondissement ba nga jógee ngay kaasal. Man nag Yàlla def na ma, Yàlla nattoo ma, Yàlla na ma Yàlla yóbbu assemblée te mu jig waa département bi, jig waa arrondissement bi, te jig waa Paal gi nga xam ne fi lay xëyee.
Le 14.
Di sant ñëpp.
Macky Sall daf fii ñëw.
Waaw.
Pour teg xeer bi nga xamante ni mooy hôpital bi mu nar a tabax fii, ndax loolu soxla woon na ko fi?
Macky Sall la Macky Sall xam na ni liggéeyu dara. Naan damay defar ay hôpital ak damay def, fekk nit ñi ñoo ngi xiif. Xam nga nit ñi dañoo xiif. Mu wàññi panier marché bi dafa metti. Ñun jigéen ñi dañoo sonn, dañoo xiif. Te hôpital boo xam ne boo ko defaree nit ñi amuñu fu ñu fajoo, bu ñu yeggee duñu faju, duñ leen toppatoo, nit ñi amuñu dara. Macky Sall sonal na nit ñi. Macky Sall dafa jeexal, Macky Sall jeexal na.
Ñëpp seen xel dem nañ ci ni day def troisième mandat, loolu loo ci sànni?
Troisième mandat moom du ko am. Xam naa nag jaral na ko mu rey Sénégal yëpp nekk am troisième mandat, mais troisième mandat moom Macky Sall bu ñu ko bàyyee ba mu guddee ba dem, carte rek mooy fal te nit ñi duñu ko wateel.
Waaw, mais Adja Anta Gueye tamit nag Macky Sall nag wax dëgg Yàlla bu laajee troisième mandat boo moytu danañ ko ko jox, ndax yow sa waaj ko dara Karim Wade xanaa nag wax dëgg Yàlla jàll ci gaal yi sax ñëw nag moom xanaa mën na nekk.
Karim Wade dina ñëw. Karim Wade dina ñëw. Incha Allah 2024 mooy nekk président de la République du Sénégal. Moo mën a jàppale waa Sénégal. Gis nga Karim moo mën a dindi xiif bi ci Sénégal, dindi fi ñàkk gi fi Sénégal, dindi fi jeunesse bi nga xam ne amuñu xëy. Karim rek moo ko mën a dindi. Karim Yàlla na ko Yàlla delloo si réew mi. 2024 ñu def ko président de la République. Bu koroogee xam na ni Ablaye Wade moo si ku mu jur loo song daa ko daal, ndax Ablaye Wade bu mu fi jógee léegi ci la nit ñi xiif, ci la nit ñi ñàkk xaalis. Nit ñi dañoo amul xaalis, kenn daaw ñàkk xaalis. Ablaye Wade tubaarkàlla macha Allah dafa am wërsëg. Ablaye bu mu fi nekkee kenn xiif, ñëpp am xaalis. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo amoon xaalis ci jamono Ablaye Wade yëpp léegi amatuñu dara. Karim nag moo mën a dindi loolu.
Waaw, moom kañ lay ñëw?
Karim.
Waaw.
Bu soobee Yàlla balaay 2024 élection yi ñëw daañu gis Karim bu soobee Yàlla. Karim léegi mu ngi ci yoon, mi ngi takk ay bagages.
Ousmane Sonko mi nga xamante ni tey moom la ñuy wax ku sell ki. Dégg nga ba tey ñu naan Seydina Ousmane ku sell ki. Tëgg nga bool yi kii bi
Man bi tëgg bool yi fekk ma nekkuma fi, waaye kontaan naa. Man Ousmane Sonko itam ànduma ak moom, bokkuma ci parti waaye ku ko bëgg laa.
Ndax yéen a ànd de.
Waa léegi ànd nekkuma Sonko daal, waaye léegi ñoo ànd coalition.
Waaw.
Waaye Ousmane Sonko man dama ko mas a bëgg, ndax man dama bëgg bañkat. Ousmane Sonko day bañkat. Dégg nga, Ousmane Sonko bañkat la. Waaw. Karim Wade faagaagal Khalifa Sall, Ousmane Sonko fi des. Da ko bëgg def ni mu def ñooñu rek. Ousmane Sonko moom dafa am fulla, am fayda rek, dëgër. Ousmane Sonko ñëpp ko bëgg, ndax li muy def ci réew mi soo ci taxawul def ko nay def ba Karim Wade ñëw ñu ànd. Bu ñu àndee nag bu présidentielle 2024 jotee, kenn ku ne dem wuti ku ëppalee ñu àndandoo jàppale ko daal. Loolu laa ne Macky Sall.
Adja Anta Gueye, Adja Anta Gueye, yaakaar naa ni ñi lay tey jigéen ñëpp tey wuy si nañ la te am nañ ci yow yaakaar. Taxawaay bi nga xamante ni bi nii war nga ko taxaw si boo demee assemblée, mais jigéen ñi tamit soxla ku leen dimbali. Yow tey lan nga xalaat ni war nga ko dimbali sa askan fii?
Man de maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant moom El Hadj Rawane Ngom mi ma yaakaar. Man lu ma am dinaa ko bokk ak jigéen ñi, dinaa leen taxaw, dinaa leen jàppale, ndax man loolu laa gëm. Ndax man maa ngi nekk PDS, aw ma dara, waaye li ma am sama xaalisu bopp lay dindi di joxe. Man damay joxe sama alalu bopp ci PDS. Man damay jënd sama alal di joxe, di sama armoire di joxe sama yére, ndax dama gëm PDS. Kon su ma demee ba assemblée, yaakaar naa ni jigéen ñi Paal dootuñu jooy, ndax danaa taxaw ci ñoom seeni soxla woo, dinaa waxtaan ak ñoom, dinaa leen organiser ñu jàpp bu baax, ndax jigéen ñi Paal ay jàmbaar rek fi ne. Ndax Paal ñi fi nekk ñëpp, jigéen ñëpp ñàkk teddaloo te ku leen puus ñu dem. Maa ngi sant Yàlla bu baax, yàlla ma Yàlla jox cër bi te mu jig ma, jig jigéenu Paal, jig jigéenu arrondissement bi yëpp ak village yi yëpp, képp jigéen bi fi ne te ma mën la jàppale man sama kàttan ak sama doole, man dinaa ko def, man tamit ñaan naa ko Yàlla.
Parce.
Te gis nañ ni waa Yewwi yi nga xamante ni ñoom la ñu seqal, moom ngeen seqal intercoalition bi muy Wàllu Sénégal ak Yewwi Askan Wi, ndax pré campagne bi ñoom tàmbali nañ ko, ndax fii tamit yaa ngi koy tàmbali di ko def ci waa Wallu?
Ma ne man trop bi ma demee ñun ma def na candidat timis timis Paal laa wax de, Paal bii amul quartier bu ma dem. Waaw, te maa ngi bëgg bu altine ma commencé mooy bopp nag. Xam nga opposant moom dangay waaw, moom ko yaay dem ak say moyen rek ba ñu fekk la fi. Man de lu ma man ak lu ma am PDS jaral na ma ko, Karim Wade jaral na ma ko, Ablaye Wade jaral na ma ko.
Sa coordonnateur Djibril Sakho, ndax yéen a ngi déggante ci wàllu liggéey bi nga xamante
Djibril Sakho tubarkàlla, Samba Wade tubarkàlla, ñoom ñëpp dañuy jël seen alal di ma jox, Lamine Diallo dañuy jël seen alal di ma jox. Wax dëgg Yàlla lu may def bu ñu ko déggee dañuy nga làmb seen poste jox man ak Djibril Sakho ak Lamine Diallo, surtout Lamine Diallo. Lamine Diallo moom lu nekk la may defal, daf may jox lu ne, moom daf may wax sax loo soxla laaj ma. Man kay man maay di ko bañ laajte ndax bugguma laaj bu bare, waaye moom daf may wax loo soxla laaj ma, te jigéen ñi nga àndal danaa leen jàppale ba nu yëg ni jàppale naa.
Lamine Diallo ñëw na fi seet si.
Lamine Diallo mi ngi fi waaj ñëw na, moom doon fi bëgg ñëw, man maa ne ko xaaral ba campagne yi quoi.
Mën nañu xaar Adja Anta Gueye mu def meeting invité ñi nga xamante ni ñooy waa Wallu ab.
Bëgg naa ko de, yal na ko Yàlla mottali. Bëgg naa ko de, xam naa ni meeting moom mën naa ko def, ndax mën naa ci taxaw, ndax loolu meeting sax dafa war a am. Fi Abba Mbaye ñëw na fi ñu def yenn bu rëy. Abba itam sant naa ko, gërëm naa ko. Man dama ko mës a bëgg nag, Abba dama ko mës a bëgg. Man buy def débat ci télé bi damay toog di ko seetaan, ndax Abba man ku gëm boppam laa bëgg, wax dëgg Yàlla.
Adja Anta Gueye.
Waaw.
Député am na lu ñu koy doyee assemblée. Dama bëggoon nag nga wax ma taxawaay ak assemblée nationale ci jigéen ñi.
Taxawaay bi mooy bu ma demee assemblée nationale, man li ma gëm, man ñi nga xam ne ñoo ma tànn yóbbu ma muy arrondissement de Raw, commune Mpal, village yi ma séq, village yi séq Mpal, lépp lu ma fa man ci défendre wax seeni soxla, taxaw wax ko, man dinaa ko def. Ñaan naa ko Yàlla, yal na ma Yàlla may wér ak kattan. Man xëy na dew ma assemblée, wante te assemblée ndax man conseiller laa nekk naa ko ñaari mandat, bii mooy sama ñaari mandat ci PDS bi nekk conseiller. Yaakaar naa ne la may dund ci conseil bi, bu ma ci doolee tuuti dinaa mën taxaw assemblée wax samay soxla, ndax li may wax dama ko xam.
Xam nga assemblée nationale dafa bëri coow. Gis nañ tey sa naataango boobu.
Waaw, kii maam Jaara Fam, maam
Jaara Fam, Jaara Fam.
Bàyyi na ko.
Wala bàyyeeguñ ko.
Ah, dégguma ko.
Waaw, maam Jaara Fam, gis nañ taxawaay bi nga xamante ni mii moom la am. Gis nañ tam Woré Sarr, taxawaay yi nga xamante ni war a am, ndax ñooñu taxawaay boobu ñu am ci seeni gox laaj na tamit fii nii ci département bi nii nga taxaw ko, Adja Anta Gueye.
Man de maa ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla na ma Yàlla may wér. Département bi de lu ma ci man dinaa ko def, arrondissement bi lu ma man dinaa ko def. Nekk na 52 villages, te village yi danoo sonn. Man maa xam li nekk seen biir, ndax maa dund ak ñoom. Man dama dund ak ñoom, xam li nekk ci biir. Te loolu ñaan naa Yàlla bu ma demee ba assemblée ma taxaw défendre ko, def ci lu ma man, wax ci lu ma man, ndax loolu moom fa yóbbu. Te itam Mame Diarra Fam jàmbaar la, jàmbaar bi, ndaxte man seetaan naa ko. Woré Sarr jàmbaar, man Woré Sarr sax laa bëgg a def référence, day défendre ba ñëpp ràññee ko. Mame Diarra Fam boo gisee ñu jàpp ko, jàmbaare tem rek moo tax ñu téye ko.
Assemblée, Adja Anta Gueye, assemblée doy na waar de, ndax xam nga ni Macky Sall la fa nekk, te yenn saa yi mu ronqi benn député wala ñaar ñu wiire ci APR ak yooyu.
Man nag man de bu ñëpp meloon na man laa wax affaire bu am nii. Man ministre seet si na ma fii, seet si na ma fii, te boobu la gën a métti ndax boobu kenn, waaye ka ma fi seet si xam na ko, te ñi ko fekk woon xam na ko. Ñii doon toogee ci saal bi mu indi saagam. Man nag xaalis moom yëgulu ko, ndax damay ñàkk teel. Bi mu ñëwee indi xaalisam ni ma: Anta Gueye, yow laay seet si, yow xam naa ne ko am fulla la, dama bëgg nga ñëw ànd ak man. Ma ne ko man PDS bu ma ko bàyyee damay bàyyi politique. Man PDS laa gëm, PDS laa bëgg, Karim laa gëm. Yaakaar naa ne Su fekkoon xaalis rek laa bëgg maa bëgg PDS maa lànk. Te itam nag jël sama mbooloo mi ma amee yee wër leen téye leen lu ma am jox leen. Damay dem si banque yi sax di leen yóbbu ñuy jël pare, ndax boobu Macky Sall gouvernement dafa metti. Xam nga bi mu gañee fii dafay financé ay xaalis ay nitam. Man samay nit dama leen di kurkural dajale leen, doon damay dem ci banque sax ñu lebal leen ñu ànd ak man, ndaxte foo nit ay nit foo nga am noo leen di téye, say militant foo nga am noo leen. Damay téye samay nit rek, xëy na Yàlla, xëy na lii la Yàlla tuddoon, mën na am cër bii ma am. Su ma demee ba dem assemblée dinaa mën gis Karim Wade mu gën ma dooleel, ma gis Ablaye Wade mu gën ma dooleel, ma indil askanu Paal ak arrondissement Paal, arrondissement Raw ak village yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ma yaakaar.
52 villages.
Ndax man àjjuma bu jot damay recevoir fii ay responsable ba barka démb àjjuma dañuy dox seen tànk ñëw fekk fi ma yow la.
Émission jeex na, xanaa ñu bàyyi la rek nga looy tàggatoo ak suñu mbokki internet yi ni seetaan ak ñi la wuy ñëpp ñuy say nit ñu tàggatoo rek.
Maa ngi sant suñu borom, di sant ñëpp, di sant kër maam El Hadj Rawane Ngom mi sama wasila, maa ngi leen di sant bu baax, ndax fit bi maam Rawane Ngom moo nu yiir ba fu nu dem dañuy am fit ci barkeem, di ko sant. Mënuma leen fay ndax seen danis bi ma doon yóbbu di ko dajale di def seen parrainage, def naa parrainage 200 parrainage def naa ko man ci Paal gi, 200 personnes def naa ko parrainage, jaay samay carte PDS 500 carte jaay naa ko. Sant Yàlla bu baax. Cellule entreprise libérale bi nekk Dakar bi nga xam ne kuréel boobu Ablaye Wade moo ko fi teg, seeni carte jaay naa ko. Adja Khady Dieye moo ko jiite, xam nga dégg nga, jaay naa samay carte ba pare. Entreprise libérale la, affaire entreprise la, kenn ku ne la nga yor di liggéey mooy sa entreprise. Loolu man jaay naa carte yi. Sant Yàlla nag bu baax, di sant waa Paal gépp, di sant samay mbokk, di sant samay rak, di sant samay doom baay, di sant ñëpp ñëpp maa ngi leen di sant, di sant di la sant nag yow. Gis nga yow mi ma yombal lii, yombal ma ko ñëw fekk si ma Paal, yombal ma ko, laajoo ma dara, dikk taxaw rek. Ba ma jógee assemblée nag nga fekk ma fii, bu korogee nga xam ne man ku ma lebal suba guddi laa lay fay.
Ma ne ko sa góor gi bu la bàyyi woon doon.
Xaaral xaaral.
Bu baax gii nga xam ni lu ma bëgg bëgg na, lu ma jàpp jàpp na. Koroog bi ma amee cër bi ba léegi noppalu day jël otoom yëpp ma, aw ma moy de otoom lay yëpp, fu ma bëgg dem mu yóbbu ma, wër campagne dëkk bépp ba bii gi ci mujj seen kër la ñu ñëw yow.
Moom nu mu tudd moom?
Xalifa Jaxate la tudd, chauffeur la. Di sant nag sama taaw bee Magaama Jaxate, yal na ko Yàlla lafal cat. Daf ma taxaw, daf ma taxaw wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla rek ci gàttal, sant ñëpp, Yàlla nu fekk te dal ba amaat beneen boo xam ne day fekk ma jóge assemblée ngeen ñëw mu gën a.
Fu ñuy dem moo ñuy yóbbu, fu ñuy dem moo ñuy yóbbu.